Jotaay yi yu mat a bàyyi xel la, jubluwaay yi, wëttukaay yi lu mat a bàyyi xel. Ndax kat mbir mi du sottee fii, waxuma kaay, waxuma Dakar, déndu suuf bi yi Yàlla na rëy na rëy goo xam ne xeju fi, moo waral di wàqi suuf di ñu fa denc kenn kenn ba nu yemb, mu pare fa muy pare, pare la muy pare, jógloo nun wax ak nun. Yëf yi du sottee fii, du sottee nii. Njàccaar la nu jëm, lu dara umpul te kenn du ko teggi. Kon ku fab sa bopp bàyyi koog ñépp, bu kootool laa ma sa teeri fu la naqari. Te wax naa barki démb ba ne desantar bu juutoo juutoo juutu, nga sol dàll yor tax bayax, ponkal mu bari doole ba max la, bu la Yàlla dimbaliwul sa ñedd laal suuf. Montagne bu juutoo juutoo juutu, nga sol dàll yor tax bayax, nganda mu bari doole doxe la gannaaw ba max la, bu la Yàlla dimbaliwul sëb jëlaal suuf. Te àddina desantar la, bakkan ak seytaane dàll yu tax la, Iblis bari na doole. Ku fàttaliku keroog ba muy gonge kook Yàlla, seen ñaari baat ya ñu sànnente, ku ne dëngalu. Bu fekkoon Yàlla mën naa jublu fenn jëm feneen, Yàlla mënula jublu fenn, mënula jox gannaaw fenn, fépp la nekk, ñépp la jox kanam. Waaye ma ne su meloo woon melow mën a dumóoyu ba mu waxanteeg saay-saay boobu, mu dóor ko laamu xasmu, borom bi tontu ko laamu xasmu, ñu joxante ginnaaw. Kon la ñuy wax ku ne dem. Imaamu Xasaali bu mën a jàng bi am na ku ko ne ci critique, foo dëggaloo ne Yàllaa nga fépp ci ñépp, mu ne ko ñaari taatombey mu xaatab arab bu ne la anta rek da ngeen jàkkaarloo. Mu ne ko li tax ma xam ne Yàllaa ngi fépp, anti Moustapha ye guddi gi riñaan ga, ak anti Yunus ga ci biir jën wa, ca biir géej ga, ca biir doj wa. Rasol bi mu demee ba bëtti pays yi ba ñu jeex, mu dem ci limite bi mbindeef mën a yem. Jibril ma ko doon gunge amatul droit jàll, taxaw di lox. Mu ne ko doxal. Mu ne ko benn jeego rek bu ma ko yëkkatee te leera aras lakk ma man na yanti. Mu ne ko afi misli haasa yutrikul qalilu qalilahu. Place bu dawee yaram nii rakloo nii, xarit néeg na faa wacca xaritam, te yaa ma indi ba fii. Mu ne ko amatuma droit dox. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum wa inna lanahnu saafuun wa inna lanahnu mustabi'un. Droite Moustapha jàll, ñu naan ko jegeñ sil, naan Jibril reculer arrière. Illaa xaaba xaw si. Foofa sax am nañ fa benn ngëneel boo xam ne keroog la xew foofa, ndax ne nañu ba nabi doxee lu tolloog ay jéego dafa wàññeeku waat ñëw ci Jibril, ne ko comme fii nga sañ a yem, te wóor na ma ne am nga soxla ci Yàlla, te maa ngi jàll, luy sa yóbbante ma waxal la ko. Allahu akbar. Mooy aynu rahmati rabbaniya, waa joojoo yaqutatil mutaxaqiqatil xaayita bi markazil wuhumi wal maani, nabi nuurul akwaanil mutakawwinatil addami saahibil xaq rabbaani, mooy addami di rabbaani, mooy albarqi lastaax fu mu ko defee bil muzoonil arbaax ba mu sottee ba sebet maaliatan li kulli mutaxaaratin, moo xam bu hóor nga yor wala awaa. Amula benn aaju boo bëgg ma waxal la ko. Jibril na ko ah kay, boo demee neel borom bi maa ngi koy ñaan bu bés pencaa ba ñu gàcc siraat ci jaanama di oote nit ñi pour mu ñu jàlla, mu may ma ma teg sama mbagg yi ci siraat, sa xeet wépp dëgg ci jàll. Bi yóbbante foor waay moo foor pour nun. Siraat ni mu mel, ku am ku la fa teeru ba jàllale la, ma mosal leen ci tuuti sax jàll. Mu ngi sewee ni njarwañ. Njarwañ mooy kawari fas. Balaa maa dem sax ma wax luy siraat. Siraat mooy firi pom. Foo fekk ñu pom nag, foo fekk ñu pom, fu ne fu naq.
Naqaree jaar la. Ku fa jaar taq mbaa nga gaañu, moo tax ñuy pom. Ku fa jaar taq laa wax mbaa nga gaañu. Salte baaxul, gaañu baaxul. Looloo jur pom. Comme àjjanaa nga lee ca ginnaaw safara. Sunu borom tabaraka wa taala xam na ne doomu aadama yeewu na yeewu gu toll ne bari man-man gu toll ni ak watoon sax ëpp na ko, ndax wasi'a kursiyu samawati wal ard te wala yahuduhu hifzuhuma. Waaye ci nettali bu langale woon àjjana ak safara ñu rang ni 15 rang ak 11, kon mën naa am buñ ci juuxee am ku ne yoxet na ci biir àjjana parax, mu fab àjjana sànni ca gannaaw, fab safara ñuux nit ñi. Bu ñu dekkee safara li ñu jëkk àgg. Waaye nag mu teg ca pom ne yéeg leen ci jàll. Pom boobu ba sa tànk suruxee rek safara nga jëm. Te pom bi gàttul gàttul, parce que junney kilomètre, junney at la nga polame ca digg ba, junney at la nga door a sant. Yaawul it mu ngi sewee ni njarwaj, dalul mu ngi yëngoo ni jaan ju ñu gaañ te deewagul. Moo gën a ñëw jaasi ind, gën a lëndëm oxset. Wa inna minkum illaa waariduhaa kaana alaa rabbika hatman maqdiya. Yéen ñi may dégg, yéen lay waxal, amul kenn, Yàllaay wax, amul kenn koo xam ne mas ngaa won naa su suma wërsëg wii, waroon na sama asamaan si, dëgg ci sama suuf si, naan sama ndox mi te doo jéggi pom bi. Wa inna minkum illaa waariduhaa kaana alaa rabbika hatman maqdiya summa nunajji llaziina taqaw wa nazaru zaalimiina fiihaa jisiya. Ay boobu Sidi Abi Bakar Siddiq bu mag bi mas naa takk di tukki, dégg ku koy jàng, muy lox ca fas wa ba daanu, bañ ko yóbboo këram feebar na ko 3 mois. Moo gaay loo xam ne yëg ko ba problème yi junney at la, desantar ba di junney at, mu sewee ni kawari fas, yëngoo ni jaan ju ñu gaañ, gën a ñëw jaasi yi xind, lëndëme ni oxset, ba sa tànk rësati ko rek nga dem jaanama. Kooku kuñ ko tëkkoo jaar te këla ko tëkku di ko son ko fonke waxam mat naa xalaat. Foofu la Jibril walanteeru ne dina tàllal ay mbaggam ngeen yéeg ci, astafurlaa, nu yéeg ci boog. Ba jàll. Waaw, xasaali ñu ne ko lu tax nga ne Yàllaa ngi fépp? Benn waay bu mën a jàng, benn waay daf ko laaj ne Yàlla nang ma mën a misaale jegeñ gu mu jegeñ jaamam? Mu ne ko faxasal sa ténk. Mu faxas ténk ba, mu ne ko dara tax ko ci. Mu dee, mu ne ko taf ko ci sa jë. Mu taf ko ci yë, mu ne ko nekk. Mu nekk ko, mu ne bu baax laa wax. Waa ji nekk ko bu baax, mu ne ko bu foor. Mu nekk ko bu foor, mu ne ko Yàlla ngi ci diggante bi, sa tënk beeg sa jë bi, Yàlla ngi ci diggante bi. Wa aqrabu min hablil warid. Mu ne anti Yunus jë ak anti Mustafa, sore jamono ga ñuy sore jamono ak sore place ga ñuy wax sore place, moo ma xamal ne Yàllaa nga fépp. Na bee nga waxe loolu ca arsh. La asna sana alayka anta. Ba mu jéggee arsh la ko Yàlla sànni ci xel mi ni mu ko war a nuyoo, def ci xel mi attahiyatu lillahi, mooy taaye bi, sakkiyatu lillahi, tayyibaatu salawaatu lillahi. Loolu la nabi nuyoo Yàlla keroog ne tekk attahiyatu lillah, sakkiyatu lillah, tayyibaatu salawaatu lillahi, ne tekk. Yàlla ne ko asalaamu alayka ayuha nabi wa rahmatullahi wa barakaatu. Malaaka yi doon seetaan réception bi yëpp ne asalaamu alayna nu nit wa ala ibadillahi salihin. Bii gan gee ko wax, bii ku ñu gën a kii surga si. Moo tax bari na lu ñu jëfandikoo ci lislaam bi te lefa ko fent, mu ne nañ ko ci bàyyi di ko employé yaale ndax dox na. Ku ci xëy wax ko juróomi yoon ci nun.
Anta jënn bi wax, anta mooy firi yow. Bu dee arab da nga jàkkaarloog borom. Taa tombe jooju dafa am tur, ñu ngi koy tuddee taa tombay waxante, ki ngay waxanteel. Ne ben ci aras di wax Yàlla yow. Yunusa am njuumte. Njuumte li mooy yàkkamti dogali Yàlla. Waar na ñiñ ko yónni ci ñoom, ñu dëgër bopp, mu tëkku leen. Yàlla fekk si ko ca tëkku ga. Am ci ñoom ñu yeewu yëg ne def nañu motif ñu jaamu, ñu baalu ji Yàlla. Avant ñu baalu ji Yàlla, suñ borom yebal na malaayika mu yëgal ci Yunusa ne ko li nga ma ñaan dinaa ko def, mooy neyanti réew mi. Yaa ku la gëm génn leen. Suñ borom daan def nag balaa alagam réew génne yonent bi. Fasri bi ibaadi laylan innakum muttabi'un. Yaa ku la gëm génn leen. Mu ànd ak njaboot gi génn ca nelaw yu jëkk, di daw ba fajar di xar, muy nelaw guddi ga, mu nelaw bëccëg ba ngir sonn. Njaboot gi tëdd ci wetam ñu nelaw. Mu ngi ànd ak jabar ak parental ak kuy bootu. Ba ñu nelawee ba mu naaj, mu jóg ñoqali daw ba 1 heure mu yendal. An ci ëllëg sa nag, saay-saay bu ñuy wax Iblis, yàlla nañu Yàlla musal ci moom, soppeeku nit fekk ko fa. Nuyonteeg moom, ne ko góor gi bokki fan, mu tudd dëkk ba, ne ko nay na fii laa jóge. Mu ne ko nu mënu la nekk. Yunus ne ko mënu la nekk, boobu dëkk waratu la doon dëkk ba néegi. Kañ nga fa jóge? Mu ne ko fa laa xëy. Mu ne ko mënatu la nekk. Yunus mu wax Iblis ne ko dëkk booba résisté tul, war naa alaku barki biig ca fajar. Te la Yàlla waxante woon moom. Iblis xamalu ko ne maa Iblis. Mu ne ko ah, dëkk baa nga fa ah. Mu ne ko mënu la nekk laa wax. Iblis dal ko ne mbaadu fen yi Yunus a fen moo la juumloo. Xamu fu mu ne, waaye bu xamu fu mu ne, waaye bu delluwaatoon dëkk ba xam ne gor du fen de, dama waxoon yëpp dara du ci dëgg. Dëkk baa ngi ci xiiwal gu rëy a rëy, ñu ngi ca jàmm. Ah, kooku daal doon affaire ci Yunusa. Mu ne man de mënatuma dellu. Gor gu toll ni man, Yàlla yónni ma, ma wax ak nit ñi la ma wax dañu noona ñëpp yëg ko noonu, dootuma dellu. Continué nag dog tefes gi, seen genn gaal kir yi ko, gaal ga langaan, mu dugg ci ak njaboot gi. Gaal gi dox, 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 gaal ngelaw a koy doxal mbaa machine. Képp koo xam ne da nga gëdd sa waajur mbaa nga manqué ko, mbaa sa sang mbaa sa jëkkër, ca yooyu jamono baa dinay neex, nga xam ne bàkkaar day xasaw ni ginnaaw kër di xasawe. Ba tey xet googaa ngi fi indi, xet googu bàkkaar daan xasaw ba tey ngi fi, waaye bakkan yee ko miis, bakkan yee ko miis. Booy door a dugg duus dina am lu la xeeñ, waaye boo fa yàggee dara dootu la xeeñ. Fekk mu ngay xeeñe ni nag yaa fa yàgg. Juum naa sax ne xeeñ. Waaw kañ, safaane xeeñ. Mënuma ko wax fii ndax dafa këfin, du baat bu neex a wax. Waaye xeeñ mooy loo xam ne bu agsee nga bëgg mu dolliwaat. Safaanam nag, waaw. Gaal gi liis wandaalu. Capitaine bi def ay moyen, gaal ga toppi. Mu ne attention, ku tooñan ci biir gaal gi, nañ ko jéem a seetal sunu bopp. Buñ ko turwee, yeew ko sànni ci géej, moo gën yàq sunu voyage. Ñu def nañ daan def ba xam ku tooñ. Loola dal ci Yunusa. Mu ne nag naqar wi ma am ci waxanteeg ñu ma tooñoon, digu leen digu ga nax saay, ma dugg ci mbooloo mii nar a weeru, duma fi fekk ne sër na ci biir géej dagaj. Yàlla nag ne jën wa wannal ma ko ba mu xam ne yorul dogal. Bu ko màtt nag, du sa wërsëg, bu ko lekk, kaso la rek pour yow. Fa lawlaa annahu kaana min almusabbihiina la labisa fi batnihi illa yawma yub'athun fa nabasnaahu bi araahi wa huwa saqim wa anbatnaa alayhi shajaratan min yaqtiin wa arsalnaahu ila mi'ati alfin aw yaziiduun fa aamanu fa matta'naahum ilaa hiin. Jën wa wan na ko, mu dugg ci biir ji baljat ya.
Yàlla na tareet géej gi, jën wana soor mu xotti wenn xeer, jën wana carax ci biir xeer. Moo tax fanaadaa fi zulumaati, firi nañ ko bul yàgg li yàgg naan mu ngay oote ca lëndëm ya, ndax jam amu ënn salim la, ca lëndëm ya la Yàlla làkk. Ñu ne kon nag ba ko jën wa wannee, weneen jën ko wan na, weneen jën ko wan na, muy ñetti jën. Moo tax Yàlla ne mu nga may oo walla ca lëndëm ya. Sidaaji Malik mi jëkk yër bayaan fii moo tetti nit ñi ne mën naa doon wenn jën te Yàlla làkk lëndëm ya. Bisimilaay bokk. Mën naa làkk fanaa daa fi sulumaati, mu nga may oo walla ca lëndëm ya, te mu di wenn jën. Ñu ne Alaaji Maalik na muy mën a nekk, mu ne jama ci naxwu ak jama ci fiq bokkul. Mbooloo bu dee fiq ñaar la, wal jamaatu isnaani fa saahida. Ñaar bu ñu wetee julli rek am nañu ngëneeli mbooloo bu dee fiq, atte fiq. Mais bu dee atte calcul ak grammaire foog ñu mat trois, ndax tasniya li samay tax mufrad tasniya jamaa door a ñëw. Kon nag bu Yàlla làkkee ne mu nga may oo wala ci lëndëm yëpp te jën wi di benn, tax ngeen ne jën wa jën daf ko wan na, jën wan na ko, mën naa doon wenn jën te mu làkk lëndëm ya. Ñu ne Maodo na muy amee, mu ne ndex mi lëndëm la, xeer wi lëndëm la, biiru jën bi di lëndëm. Kon fanaa daa fi sulumaati an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz. Waaw kañ ne dee nga naan Yàlla ca arsa anta, Yunus di ko wax ca biir xeer wa, ca biir jën wa, ca biir géej ga anta. Mu ne ñaari anta yooyoo ma xamal ne buur baa ngi fu ne, ndax kële mënoon naa wax moom daal mooy buur, wala kële ne moom daal mooy buur. Kii ci jiiri ji kañ buy wax ak kii naan ko yow, ki ci biir géej di wax ak moom naan ko yow, ki ci suuf di wax ak moom naan ko yow, ki ci asamaan di wax ak moom naan ko yow. Looloo ma xamal ne mu nga fépp. Anti ne bi jële mu ne laa asna sana alayka anta ak laa ilaha illa anta subhanaka jële, ci laa xamee ne Mawlana tabaraka wa taala ngi fépp. Ma ne nag yëf yi sottewul fii, du sottee ci ñii, mënu la nekk. Wa yasalunaka anil jibali xul yansufha rabbi nasfan fa yazaruha qaan safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Daa mos a bëmax benn nen ca Bamako, muy bërëngu ba Dakar, dara du ko dogale. Déedéet, du genn gajj, du wenn ñax, du mennam taax, du benn desanteur, du kenn nit, du benn pax. Keroog ba ay boobu wàccee, Yàlla ne ko xam naa dinañ la laaj montagne yi ak desanteur yi fu mu nekk keroog. Buñ la ko laajee neel maay ngadd xeer yu rëy yi ñu daanu ci pax yi, maa raasale leen ba mu de benn niw. Wa yasalunaka anil jibaali fa qul yansifuhaa rabbi nasfan fa yazruhaa qaa'an safsafa laa taraa fiihaa iwajan wala amta. Moustapha mii leen tax a fanaan fii, tax nu fee fanaan, moo fekk Yunus ci biir jën wa wallu ko. Daan naa wax ne général bu motivé, motif bu tax ñu dégradé ko, nangu corps bi mu yoroon ak commandement ba, tëj ko. Ma moroomi généralam di làkk ba ñu tijji ko, muy làkk ba ñu delloo ko grade, muy làkk ba ñu joxaat ko commandement ba mu doxal ko. Général bu mënelee loolu nawlab généralam, deuxième canonnier bu ne ci quartier am du ko jaaxal. Maa ngi ci actualité bi. Bu ma demee ci film bi rikk waay gaay yi, ku fi indi woon lu fi nar a des, fexeel bu bul ñibbi di ko yóbbu. Yaa di moyen naa dal, am na ay garantie yu jóge ci rasulullahi. Wax naa leen léegi benn bu jóge ci Jibril alayhi salaatu wasalaam. Am na ñuy garantie yu jóge ci Mawlana tabaraka wa taala, ak yoo xam ne ulamaaw yu baax yi di fuqaahu ñooñu ko bindal. Bii may bëgg a wax si ci la. Dama ne général Ku kawe garaat la. Bu defee motif bu tax ñu dégraté ko, arrêté ko, a nii le commandement général ni moom di làkk, di làkk ba ñu ne ko tijjét ci biir kaso ba, muy làkk ba ñu safar ko garaat ya, muy làkk ba ñu delluwaat ko service ba. Ma ne général bi mënal loolu nawla généralam, deuxième canonnier, deuxième classe bu ne ci quartier am du ko jaaxal. Ñun deuxième classe lañu ci quartier Rasulullah, waaye 313 yëpp ay général lañu, ku ci ne motivé nga nag. Maam Aadama mi nga xam ne moo jur ñëpp moo jëkk a def motif. Téere yi nañu sax li tax Yàlla seetaan Aadama ba mu tooñ ko mooy da doon joxe exemple, ndax bu fi nekkoon ba jóg fi tooñ ko, ku tooñ Yàlla doo xam nooy def ba mu baal la. Waaye moo fi jëkk, mu fexe ba mu jëkk koo tooñ, wan ko ne ñuy baaloo, ku tooñaat jaar fa ñu baal la. Yonent Yàlla Muhammad doo wax ak Yàlla ba mu baal ko. Waa jii ma di la bëgg a wax di yonent Yàlla Yunus, footam ba ci géej gi ci xurwa na bee nekk leer fekk ko fa, def ilhamul ilaahi ci xal. Looy def fii? Dama def nangam ak nangam moo tax ñu tëj ma fii. Xanaa xamula nangam ak nangam. Akasa Alxasan gàgganti na ma. Sidaaj Maalik dafa wax ci xilaa ci nuuniya bi ne bii
yaay bii taabal illahu allah, yaay bii taabal, yaay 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 bii taabal Maodo ne bihi taabal, Maodo ne yónneen bihi taabal
illahu alal
Maodo ne bihi taabal, Maodo ne yónneen bihi taabal, yee yónneen bihi taabal, yee yónneen bihi taabal, ah cam wajal yónneen bihi soonoone Maodo ne yónneen bihi bisrun, yee yónneen bihi xaalal Maodo ne bihi Yaqooba, yee yónneen bihi Looton, yee yónneen bihi Aasa, Maodo ne bihi sonjobe jëm njool Makka bihi sool fulki Maodo ne bihi Muusa yun njool Makka bihi sool mulki Maodo ne bihi nilna Maodo ne da el adana Maodo ne uniloma Maodo ne isil ijaado Maodo ne nabiyuna bi sanatun dafa gaaw trop Maodo ne raqa fawqal yahayunan wadaan lahu Maodo ne wa fi lisra'i Maodo ne ra'a al-mawla
وقد
Maodo ne alayna alhamdu Maodo ne safahan Maodo ne fa nahmadu Maodo ne kasel imhali Maodo ne nabiyuna kaana Maodo ne fajanina qabla
كل دين
Maodo ne ata wala kubru yahayunan faqad al-kull njool Makka wasilatuna diinana tabayyana rusduna Maodo ne daha man lam yajid Maodo ne fa mu'tamiruna Maodo ne alal muxtaar maynina walam yaxtar sayyidina wa bil haadi Maodo ne wa bil irsaali Maodo ne wa qul Quraysh Maodo ne wa sidqul qawli njool Makka fi huna sabwatun Maodo ne hudan yaa bil madina Maodo ne wa fi hajar مودنا فساك الحكم في الخير مودنا لهادينا مودنا به تابل مودنا به صونوني مودنا به تابل يا من به تابل مودنا به تابل مودنا به تابل مودنا به تابل مودنا به تابل
إلى ولا أبي
مودنا به زونوني
يلا بادنون
مودنا به بسرون
وإلى
نجول مكا به قال
علي ناركم
مودنا به يعقوب
مرتادا بلي
مودنا به لوط يا من به عاسى مودنا به زندوبي مودنا به ذو الفلك مودنا به موسى مودنا به ذو الملك مودنا به نلنا
ونذكر كل دين
يا به باب الإله على أبينا به سنون زي الباب.
Waaw kañ Sidi Asan jazakallahu ana xayra. Bari yu Sidi Hadji Malick lim léegi bi xale yi way di bihi bihi yooyu bu ci ne dafa am lu muy firi. Defe naa bii taabal ila ala bina jiitu lu ci tegu. Waaw kañ boobu la ma Sidi Hasan fàttali. Maam Adama alayhi salaatu wassalaam sallallahu alayhi wa sallam na ne bi jaayi Muhammad alsaxeer ga gu ci nabi la dellu arafu jar woowu moom la jar bihi bi barakati rasulillahi taabal illahu ala abina. Bu ñuy woy nga defar. Waxuma bi nga juddóog léegi sax par jour ñaata tere. Góor gu sell googu genn ak tere rek la def, genn ak tere. Ñu dàq ko, futti ko ba mu def yaramu nen na mu juddoo woon, ñu wàcce ko. Iblis genn ak santaane rek la bañ, genn ak santaane rek la bañ. Ñaata santaane nga gàntu par jour laay wax de. Gàntu genn santaaneem googoo ko jural fa innaka rajim wa inna alayka laanati illa yawm alqiyama. Xame ngeen defuk tere ak gàntu santaane. Ku bari lu mu dépensé ci l'islam la, ci tariqa bi. Garab gi bu ko laal ah Adama ajana nga fu la neex indul, fu la neex fanaanal. Ñett yëfa gën a bon, ku gaañu moo la gaañ: xër, kañaan, rëy. Moo ajana ni mu yaaye, ku gorul yettul ñu xëy na duggal fu la neex, lekkal fu la neex. Ni mu yaaye, ku gorul yettul ñu xëy na duggal fu la neex, lekkal fu la neex, fanaanal fu la neex, waaye bàyyi fi genn garab gii. Ndakaaru ku ñu xëyoon jox ko joxoñ la mel nam taax ne bu ko laal, walaay nga mën ko wul, mën nga war ko faa mën a bàyyi. Xanaa Ndakaaru gépp ngoog jëlal, waaye nag taax mii rikk waaye bu ci wéeru bu fi toog ah nga war ko faa bàyyi. Waaye xër tax na moo jéem ko ramassé waale, moo ko yóbbee nag lii. Iblis rëy ko yóbbee li ko dal. Is qaala rabbuka lil malaika inni xalaqtu basaran min tin fa iza sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuhi faqa'u lahu sajidin Mu def ko, mu pare, mu santaane fa sajada al malaika kulluhum ajmain ila iblisa aba wastakbara wa kaana min al kafirin. Ma mana'aka an tasjuda lima xalaqtu biyadi astakbarta am kunta min al alin. Qala ana xayrun minhu xalaqtani min niir wa xalaqtahu min tiin. Qala faxruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'nati ila yawmi ddin. Qala rabbi fanzurni ila yawmi yub'athun. Qala fa innaka min almundirina ila yawmi waqtil ma'lum. Qala fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'ina illa ibadaka minhumul mukhlasina. Qala fal haqq wal haqq aqul la amla'anna jahannama minkum min tabaka min ajr qala min ajr wa ma ana min almutakafilina in huwa illa zikrun lil alamin wa la ta'lamunna naba'ahu ba'da سورة Xaabil moo rey Aabil. Kañaan a tax ñett yooyu lañ njëkk a tooñu Yàlla. Kañaan ca doomu Aadama ja ak doomu baayam, rëy ca Iblis ak boromam ak Moustapha, xër ca Aadama ak àjjana. Mu jaaxal lool Yàlla nag. Am na habitude dofilin, gune du ko tax a jóg ñaare ak surga boroom kër lay déglu. Ba Iblis ne Yàlla comme Adama tax nga génne ma, te man xam naa fi ma jaar ak yow, Adama jaaru fa, daanaa ko joxe dar bu mësal, du ma tàyyi sax dellu ci. Benn emploi la bu nekk ci boîte, liggéey fa 50 ans, di ouvrier daar, man menuisier, man maçon, man forceron, mën a conduire, man comptabilité, man itam sax toujours di togg, yépp moo ko dajale di ko liggéey. Amul nag indemnité, amul heure supplémentaire, amul voiture bu koy jëli, amul chauffeur, amul essence, ñu di ko fay 200 francs par mois. Waa jooju la boîte bi xëy na embauché benn waay bu mokkalul maçon, mokkalul menuisier, mënul ci comptabilité dara, chauffeur xamu ko, mënul togg, te it biddantikat la, bu liggéeyee ñaari fan toog juróomi fan, te it bu xëyee balaa dem fokk mu yàq lankër, toj aset, damm pilim. Waa jooju nag la gaa yi ne ki fi yàggoon te ouvrier daal kay sa chef, daal di ko defal 200 000 ak oto ak heure supplémentaire ak chauffeur bu koy jël si. Noonu la Adama demee ak Iblis. Ah, mu ne ah, waa ji ne ah non, du ma man loolu, ah kii ñëw fi démb nekk sama chef, ak man li ma liggéey ak li ma fuur nekk li ngeen may jox. Ñu ne ko looloo am, bu la neexee loolooy am, bu la neexul noo xam def. Mu ne fay leen ma ma dem. Ñu fay ko, jox ko indemnité. Mu ne ko nag, mu daal di ne nag Yàlla la ma ne bu fekkoon Yàlla mën naa jox kenn ginnaaw, dafa daal di wax Yàlla ne ko la uxwiyannahum ajmain, kee tax nga def ma lii, du ma ko bàyyi moo ku mu jur ak ku ku jur, ku mu sotoo ku mu sa soto ba ilaa yawmal qiyaam, ba dinaa leen torompe ba ñu def la lu la naqari. Yàlla ne ko baax na, bu boobaa ñu xam ne maa am teraanga waaye maa amit duma it, man itam la am naa la jaanama min ko min tabi. Iblis ko ne la uxwiyannahum ajmain, mu ne ko demal, man it la am la na jaanama min ka. Ma ne ñaari laam yooyu ñu gongee ko, ku ne dem ak sa laam, billahi dinaa leen torompe ñoom ñëpp, ñu ànd ak man, loo leen joxoon pour njariñ ñu soppi ko arma xeex ak xeexal ko. Yàlla na ko maa ngi xaar loola, bu boobaa yaa koo ko defal dinaa leen feesal jaanama ba ngeen fees del. Ah gaa yi, waa jooju ma ne ku mu bëmax montagne boobu ñuy wax àddina, ku ci taxaw daal yooyu ñuy wax bakken ak bànneex, ku ko sol bu la Yàlla dimbaliwul nga laal suuf. Te kat dafa giñ, daf ne balaa maa bàyyi gaa yi ñu xam. Moo tax Yàlla yedd na doomu aadama ne yedd yu rëy bés penc bi ñu taxawee. Iblis na sëmma sëmmaaral ñi nga xam ne dogalul ci ñoom ak texeyaa di ñépp taxaw. Yàlla ne yaa bani aadam, doomu aadama, seen baay bu tedd bi ma teraloon ngir leeru rasulillahi, waxuma leen woon ne an laa taabudu seytaana, waxuma leen ba tàyyi ci yenn yonente yi ci téere yi ne bu leen dégg ndigali seytaan, innahu aduwwun lakum mubin. Waxuma leen woon loolu. Ñu ne sang, mu ne waxuma woon loolu, yemuma ca woon waa nax bu dooni it Noonu naa na ngeen ma déggal haza siraatul mustaqim. Ngeen dëgër bopp di ñàkk fayda ba mu dugal leen ci lii. Musiba am na ndax wala xad dalala minkum jibilan kasira. Sànq na ñu bëree bëri ca maam ya ak maamaat ya, waroon na leen a jox exemple. Afalam takunu taaqiloon. Taxawaay amul, xaasi jaanam amul taxawaay. Aslawa entrée. Ah, gaa yi boobu bés doy na waar. Danaa daje ñaar ñi ku ko fekki bu ci yërmande duggul musibaam. Ku néew doole lool te dëgër bopp ak ku bari doole day tey sàmmi waxam. Doomu aadama yi néew nañu doole torop te dëgër bopp, Yàlla bari doole lool tey sàmmi waxam. Seen daje bu ci yërmande duggul dara du ko jar. Nanuy sërxal léeg-léeg bés yu mel nii, toogaay yu mel nii, am na lu bari lu muy jàng. Ne bi ne na benn toogaay bu mel nii benn dina kaafara 10,000 toogaay yu safaanoog moom. Kon dëkk bi ñu ngi leen di sant, xale yi ñu ngi leen di sant boob Asan. Ne ko moom moo tax ñu loolu Abdourahman Ahmadou Lamine wax ne ci kaw asamaan ku mel ni moom newu ci, ci suuf ku mel ni moom newu ci, ñiy dund ku mel ni moom ñëw ci, ñi ci barsaqa kenn melu ci ni ñoom, ñi nar a ñëwit ñëwaguñu kenn du ci mel ni moom. May ma tuuti, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti, dama toll ci point ma te dama ko bëgg a teeral rek ngeen woy. Loolu li jur yëkkati way mooy tontunte ak Yàlla. Paate way wu si daaj ma dog bi Paate yëkkati ak sëñ bu baax bi ma teeral ci mu jéem a dugg ci film bi ndax actualité baa ngi gudd te film bi am na solo tey incha allah. Yonente bi day dund ferankallaa yi ci kaw lali jabaram, saaba yi wër ko, jékki-jékki wax benn baat ne badal islaamu xaariba wa sa yaudu xaariba fa tuubee liman ayaha fi zalika sama. L'islam ci tumuranke la feeñ, lu ne laa daj. Am na jamono li àddina yaa yëpp benn jéey laal suuf benn muy bosam ba bu tedd ba. Tumuranke gii mu commencé nag balaa àddinay tukki dina ca delluwaat. Lu ma fa fekk nag, waaye maa ngay ñaan teg fi ña koy défendre booba jamono, Yàlla yoon Yàlla may àjjana. Mu wax wax bi bàyyi ko fi dem. Jamono yëpp ñëw di passé, di ñëw di passé ba Sidi Hadji Malick ñëw ci xarnu bii nga xam ne Masasin ci la gane, ci la génn àddina. Masasin ci la Sidi Hadji Malick faatu muy 1340 bi ko nabi amee ci suuf la Sidi Hadji Malick dem. Sidi Hadji Malick yër téere yi gis wax ba mu way nag way wii, way mu xaaj ko ñetti pàcc, bii mu wax kook nabi, bii mu wax kook Yàlla, bii mu wax kook taalibe yi. Boo demee yonent yi seen ruuxu yépp ci benn saal la ñu nekk, laxtaat yi noonu, lawliyaa yi noonu, bépp waliyu bu taalibeem tollu diggante yuuxu wala mu ne yoxat wala ji ko dellu si waat toogaat. Ci la ñuy wax ne rafaa kenn du moom, moom la ñuy wax ne moom rek badi wi moom rek mas a dem ci jën wi nga xam ne mooy yenn suuf yi juróom-ñaar, te benn taalibe may bëgg a gaañu rek mu ne fër ba ci asamaan gisu ko, mu ne dóot ba ci suuf juróom-ñaar. Jën bi ne ko kan la? Mu ne ko man la, sama taalibe ma woo te xam fu mu ne. Mu ne ko jéggi nga doo fi mu bindeef mosu fee ñëw. Seydi Hadji Malick jékki-jékki rek daal di def appel ne allah ya rasulallahi, 313 yëpp na ñokket taxaw. Fan la, fan la, kan la? Mu ne hey, yaa afdalal wara, yow laa wax. Ñëpp a toog na bi taxaw. Ala ya rasulallahi, hey hey, ndawal Yàlla li. 313 yëpp ku ne jóg ne man la. Mu ne déedéet, afdalal wara laa wax. 211 yëpp toog, 12 yi Moustapha taxaw ne loolu man a. Mu ne ko fa haa yëgal ni Nahnu nun waa jamono fi diixin ñu ci ti sa diidi taraakum way wa daanu mu yëkkati weneen ne ko nahnu fi diiqin walam narju farija siwa llahi wal huudi li subalil makarimi. Yëgal na ñu ngi ci tiisan. Yow mi ci Madinatul Munawwara, man mi ne Sénégal, maa ngi laa yëgal na ñu ngi ci tiis, tiis woo xam ne yaakaaruñu ku nu gindi ku dul Yàlla ak yow, teg nu ci yoonu njub. Daal di kene nag la nga waxoon ba ngay dund maa ko fekke, sadaqta ala ma qulta, sadaqta wax nga dëgg, bi lay wax nga dëgg, ala ma qulta ca la nga waxoon, la nga waxoon ba ngay dund. Loolaay lan mooy fi xaw di diine naa retourné diine ji xariban ci tumuranke kama fil bata yaa noon ba daal l'islam xariba wa sa yaudu xariba, maa fekk loolu. Sadaqta ala ma qulta fi awdi diina. Na yalax na bi nag ne gees Yàlla ne ilaahi fajal ahlana ahla qurba wa ahla tibai sunnatin fi taraumi. Yàlla maa ngi laa ñaan ci ormay Moustapha, ñaan nga ñu déposé woon ne ku dimbale l'islam bu tumurankee dina ko am, Yàlla nu ca boole, Yàlla nu ca boole yow Yàlla. Na yàllax Yàlla, na yàllax Moustapha, na gees taalibe yi, na yéen a ci des nag. Naudu aliya bi nawajis rek gaa yi gore leen te ñu matt l'islam ak dégéj. Arab bu lay dénk lu mu bëggul nga bàyyi ka, danaan la matt koog sa dégéj mooy bu ko bàyyi. Alaaji Malik ne naudu aliha bi nawajis rek waaye na ngeen ko matt ak dégéj. Matt boo demee naka kama xaala ni ka ko waxe woon ci fan fil isa yi ci dénkaane ba mu doon dénkaane kan la woon nadaratu xazmi flooru gir bani asim, gir bani asim li ñuy baax baax na bee seen fleur. Kaana xuraysun baydatan fa tasaddaqat fa muqa xaalisuhu li abdu manafi. Nee na xuraysin li ñuy sell sell ba nirum nen, dëgg la sell nañu ba mel ni nen, waaye nen kat boo ko tojee lu xonq la ci biir a gën a sell. Kon bu xuraysin dee nen ci biir nit ñi na béy pëdd ba ci biir xonq coy. Kaana xuraysin baydatan fa tasaddaqat. Waaw kañ ma àggale nag sama test bi. Moo aadama foo xamee waa jooju ba tuddal ma ko, mu ne ko fu ma dem ñu bind fa dara ca àjjana, sa wasok wasam laa fa fekk. Mu ne ko kon baal naa la, baal naa la bàkkaar bi, waaye du ma la delloo tey àjjana, tey tey du mën a nekk. Su ma la delloo tey àjjana baal gi du landi. Danga ma tooñoon ci biir àjjana ma génnee la. Mu ne waaw. Mu ne ko danga may tooñ nag ci bitib àjjana, yaag sa doom ak say sit ak seen sitaat ba tooñ yi bari, ma boole leen dugalaat ci biir àjjana nga xam ne baal naa. Gaa yi loolu rek nu fi tax a toog, loolu rek nu fi tax tooñ koo tooñ ba mu bari ma fa war nu dugal ci biir ba nu xam ne baal nañu. Waaw ma ne koo tooñe woon ci, koo tooñoon ci biti, koo tooñoon ci biir këram, ci biir këram mu génnee la, nga tooñe ko ci biti mu dugal la ci biir, am nag safaan. Maam Adama li tax keroog keroog delluwuñu àjjana te baal gi dëggu mooy Yàlla daf ko ne boo dellu see tey baal gi du landi. Balaa landi nag nga jur mu tooñ ma, kooko jur mu tooñ ma, kooko jur mu tooñ ma, ngeen jurante tooñandoo ma ba mu bari, ma boole leen ak tooñ yépp delloowaat leen àjjana. Nga xam ne Moustapha lu way ut ci man jaar ci moom dina am loola.
ودلو بجاه محمد ما غاب من يدعو بجاه محمد.
Waaw dafa kawe.
لا بجاه محمد من المولى بجاه محمد. ودلو بجاه محمد ما غاب من يدعو بجاه محمد. يرجو من المولى بجاه محمد.
Woykat bi daal sawaay yi rek la indi mooy témoignage sow. Waaw kañ moo di looy sàkku ci Yàlla sàkk ko ci Muhammad, loo ca sàkku rek jot ko. Kon nu ngay commencé jàng yi nag, ku ne def fatiha ak benn saat fatiha, ñu jot di dem ak ñu fi toog, Yàlla defal leen li ñu bëgg, musal leen ci li ñu ragal, ñu tàbbi ci liggéey bi. Aada Abu Bikrin, aada Abu Bikrin railatayni, aada Abu Bikrin li ijratihi railatayni.
Ahada Abu Bakrin li ijrati railatayni kon jazaahu llahu soo niami. Liif googu ci kanam ay ndemante léegi lëf lay dox. Ci arab fi'l daf ci am bu ñuy wax laasim ak mutahaddi. Fi'l laasim mooy fi'l ji génnul ki jëf. Al mutahaddi mooy ki ko romb uti mafoon. Daa ko dégg léegi ni Alaaji ma làkke ci grammaire, daa dégg léegi waxin wi. Anniversaire bu nekk dañ cay fàttali jëloore jàmbaar ju demoon, ñu fàttali ko ñi teew te demaguñu pour ñu jéem a profité balaa ñoo dem def defini kooka. Fi nu départ tey ci loolu, góor gu baax a baax meloon ni góor gii ma doon nettali sànq ci diina, ñu di ko wax Abubakar Siddiq. Kenn du moom, kenn du Ababakar. Boo yëree téere yi rek xam na li nebi noonu wax bu foor la Moustapha Moussa wax, ñëpp ak nga toogit nëbbu ko ca kaw la ko wax. Dana maali ahadin an wa mayya bilaay laxat atat saa imooni say an fariya maali indin wala li mayya nadib fi fuwa dimriin ahaban nabi. Wax ko ma dégg ñaari yoon.
ما لهند ولا لمن نسيبه، ما لهند ولا لمن نسيبه، في فؤاد امرئ آب نبيا.
أيوة مصطفى لا من جميع البرايا، مصطفى من برايا، مصطفى حبيب قريش.
شيئا زاموني أحب عند وميا، زاموني أحب عند وميا، قد أدر زاهمون زي البريا.
مصطفى لا من جميل البرايا، مصطفى لا من جميل البرايا، مصطفى حبيب قريش.
شيئا زاموني أحب عند وميا، ساموني أحب عند وميا، قد أدر زايمون زي البريا. لا من جميع البرايا، مصطفى لا من جميع البرايا، مصطفى حبيبه.
Billahi déglu leen woy woowu rek ni mu foore, nga xam ne arab ñoo mën a wax. Dafa ne saay moo nii tuumaal nañ ma racine ay ndementi la memara ci arab day firi wax, waaye da doon toujours wax bu dul dëgg la. Bari na ci alxuraan, waaye foo fekk saama wax bu dul dëgg la. Déggula Yàlla ne saama lasina kafaroo ne an lan yabxasu xul balee. Dégguloo ne qul yaa ayyuha lasina haadu in saamtumu annakum awliyaau lillahi min dooni naasi. Dégguloo salhumu ayyuhumu bi salika saim. Foo dégg saama moo xaawara ak xaala ñoo bokk piri, wax lay foor. Mais kële boo jàngee bayaan di nga xam ne wax bu dul dëgg la. Ndax bu olof ne la waxal nañu ma, mbaa mu ne tuumaal nañu ma, di nga xam ne tuumaal nañu ma dafa làmbooy fen. Am déet? Arab bi nag ne tant yi ñuy tant mooy sol lu rafet di taxaw ci kanami nit ñi di wax affaire yi ne bi am na ñu ma tuumaal ne dafa am ndaw su ne ca làng ga ma nopp ko. Day waxuñu dëgg de, du benn jànk mbaa luñ ma duural uhibu ibnda sopp ndaw suñuy wax inda wa mayya ku ñuy wax mayya bilaay laxat atat dikki na saa i moona woy duural ñu say an fen fari an wu réy réy réy. Yegu la ne maa li indi nasib wala li mayya nasib maa lahuma nasibi fi fuwaadi imriin ahaba nabi. Jong ba tàyyi dem nga ko. Waxuñu dëgg. Xol bu fees dell ak sopp nabi, indi amatul fu mu fa dugg, maye amatul fu mu fa dugg. Boo yëree téere yi xam ne li nabi wax ci moom yeeyoo na ko, Yonent bi dafa toog bés ne ñëpp wër ko, mu wax ca kaw it nëbbu ko kenn, ne maa li ahadin lahu mansilatun fi qalbi ka Abi Bakrin. Amul kenn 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 koo xam ne am nga wàccuwaay ci sama xol bi bu day ne bi Ababacar am. Du kenn nag. Bu waay ma ne Sidi Abi Bakr boo xoolee loo naw na bi naw ko lu ko ëpp. Yëg nga ne nabi keroog bi muy génn Màkk di dem Medina, ma fàttali la ne keroog dem yomb na ko. Ndax li tax keroog dem yomb na ko, booba bàyyam nekkul ci dëkk bii dund, booba amul ci Màkk baay buy dund, booba ndeyam dundul, booba doom ju góor ju mësoor amu ko, booba jabar ju ne ci këram amu ko, jabaram deena te kiñ ko may jotagu ci, ndax Ababakar ko may doomam ginnaaw bi mag jabar ja dee, te booba gos bi 7 ans la ko am, 7 at ci la ñu may ay situ Sidi Moustapha, dencal ko ko 2 at muy 9 at ñu door ko koo jébbal. Ma ne bi nabi génn Màkk di toxu, booba toxu yomb na ko, ndax booba baayam newu fi, ndeyam newu fi, jabaram newu fi, doom ju góor ju mësoor ju koy wéttale newu fi, amu fi génn giléem, amu fi genn garab guy ñor, amu fi benn sardin, amul opération, amul lu muy jaay, loxoy neen la. Kooku génn yomb na ko. Ki ñëpp naw mooy Ababacar. Bi muy dem booba bàyyi ma ngiy dund, yaay ma ngiy dund, jabaram ma ngiy dund, ay taawam di dund, koñ boo làqati ko am na fa opération, àll boo dox am na fa tool, gileem yoo dab la ci ëpp moo ko moom. Mu ne Moustapha lu ma antanu dinaa ko fi bàyyi, lu mu yees yees, ku ma toppul fase naa la donte jabari biig la, doom ji ma toppul fàtte naa la donte koy bootu la, tànk boo sulli ma suul ko, jox gannaaw fa mu am xam fa mën fa, dëgmal fu mu xamul am fa mënu fa, te fasul yéene ñibbisi ba ilaa yawmal xiyaam. Moo tax ñoom la Yàlla jëkk joxar bi ne lil fuqaraa il muhaajiriina lazina uxrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaxuuna fadlan min Allaahi wa ridwaana wa yansuruuna Allaaha wa rasuulahu ulaa'ika humu sadiquun. Waaye bi Yàlla noppee ci ñoom it dafa gestu lansaar. Lansaar yi def nañu lëf gan gu ak si indiwaale surga ak giléem ak mbaam te xamula kañ lay ñibbi, ah boo siisee mu xamal la dara. Waaye dañu yaatal dënn yaatal kër yi, ne ko am ñaari kër na joxe benn bi tey, ko am ñaari mbubb na joxe benn bi tey, ko am ñaari gëléem joxel benn bi tey, ko am ñaari tam joxel benn bi tey. Dem nañu ba àgg ci am ko am ñaari jabar na joxe benn bi, na benn lislaam nanguwul loolu. Moo tax bi Yàlla taggee ñi taxu ña leen dalal la ca teg na ne wëy waaye wëy waaye wëyit wala si na tëbboo daara wali maana min qablihim yuhibbuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim haajatan mimmaa uutuu wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaa'ika humul muflihuun. Ba Yàlla taggee ña taxu tagg ña leen dalal, yéen la ci teg na nag wa ne nag ne wëy nag wala seen jaaw min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu waghfir lana rabbana innaka ra'ufur rahim. Ma ne ku bokkul ci ñi gàddaay, bokkul ci ñi dalal, bokkul ci ñii ñu mujjee wax, xama ci ban clan mbaa ban parti mbaa benn comité nga bokk, xaw ma ko, xaw ma ko. Ma dem de. Xam nga boo gisee ñu ne xàqu diyaafa salaasa, nabi ne na limite nganale 3 jours la. Soo amee gan teral ko bés bu njëkk ba, tàggoowul nga des teral ko deuxième, tàggoowul nga teral ko troisième, tàggoowul bu yeboo quatrième ba mu añ si ci ndën li. Wàcce nga, wàcce nga. Xëy na kër gee neex ci moom rek mu nar a toog, te loolu du dëgg nag. Ñëw ñu reyal la xaram tubaab biir, nga añ ca reer ci, ñu xëy na fat si kër bu rëy, nga añ ca reer ci, ca ngoon sa ñu reyal la ginaar guy nen, nga añ ca reer ci, boo ñibbiwul bu ginnaaw la gee géej ngay añaa, parce que yow xawi sutulas kër gi nga nar. Moo tax ñu ne xaqu diyaafa salaasa. Gisuloo aale gay bu ñu dekkee ñun ñëpp ba war a dem àjjana, avant ñu répondre suñu cité, ku ne jël këram, Yàlla leenu garder ci benn salle bu adratu illahi 3 jours gana leen. Bés bu njëkk ba bu ci ne na bi koy présider, waaye dina invité ku ñuy wax Daawuda. Daawuda ku neex baat la. Nabi daan na wax ne baatu Daawuda piano la ci piano yi àjjana. Sawtu Daawuda Mismaarun min mazamiril janna. Sunu première invitation ak Yàlla, meew la nuy jëkk a jox. Buñ ko naanee mu indil nu resu jën wu ñu firkase, mooy res wu ñu jën bi ñuy wax noonu. Bi sa Yàlla baat na nuuni nuun dina firi jën. Yàlla tudd na ko ci Alquraan, ne na ñu jën woowu moo yenu suuf yi juróom-ñaar. Nganda la resam lañu Yàlla jëkk firkaseel jamono yoor yoor ñu lekk ko. Moo tax ñu bëgg bu tëbaskee balaa kenn naa lekk nga rey sa xar firkase res wa ngir gàtt nga bokk ca res woowa keroog ca heure boobu. Ma dem de Daawuda Yàlla dina ko, yonent bi dina ko sant bu ñu añee ba nopp jëfandikoo fakkaatun mimmaa yataxayyaruuna wala mi tayrin mimmaa yastahuuna wuurun iin ka amsali luulul maknuun. Dina ko ne jàngal Rahmaan, bu jàngee rahmaanu alamal qur'aan neexaayi baat ba dina tax ñun ñëpp ñu xëm fa 24 heures. Yàlla dabaatal nu ci yërmandeem ñu jógaat deuxième suur ba Rasulullahi bu ñu añee ba noppi ci boppam mu jàng Yaasin. À peu près un mois dinañ ko am duñu xi ngir neexaayu dégg-dégg. Troisième suur bi ñuy rompe nag bu ñu añee ba noppi jàlla jëlaalu Yàlla ci boppam jàng lixlaas, ñëpp a sooy ne ndox ma woon ci seen diggal bàyyi mu toog ba mu nekk mu dabaatal nu ba nu wér, kenn ku ne dem sa kër. Ku ne nag yaa ngi xamee sa kër ci àjjana ni nga xamee sa kër ci àddina. Waaw, kenn du la dicté. Moo tax àqi nganale ñetti fan la. Sise sise ba gane ji woon kër gu neex lool mu tëë ñibbi, tëë ñibbi rek, tëë ñibbi rek ba gën a tàkkusaan soxna si ànd ak sëriñ bi ñu jëw ko. Moo nijaay sunu gan gi doy na waar de. Mu ne ko doon naa la ko bëgg a wax. Mu ne ko man de waxuma dara, waaye ne la wóor ne de ba mu fi ñëwee ba tey xale yi njogonootaluñu njogonal daal xale yi waat nañ ko rek. Mu ne ko kon nag nañ fexe mu ñibbi. Mu ne ko waaw nañuy def gan gu tàggoowul. Mu ne ko bu subaa nañ xeex. Xanaa ko gane nit ba jabar jaag jëkkër ji xeex di nga ñibbi nag. Ñu xëy mu gëdd ndaw si, ndaw si siisu. Gan gaa ngi toog de, mu gëdd ko ndaw si siisu rek ñu ne kirib. Sëriñ toogal. Waa yu jóg di àtte kiirti kiirti kiirti. Waa yu jóg na ko waaye rusuma ci waay